Benn waxtu jot na, mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi, li ci gën a fës: immigration irrégulière, Barça wala Barsaq. Seetlu gi léegi mooy yematul rek ci xale yu góor ñi, ndax jigéen ñi dugg nañ ca. Ñu bari nag ñi ngi koy ñaawlu. Fay 500 000 ba noppi dem ñàkk sa bakkan ki géej gi métti na, rawatina nag bu dee da nga yore xale. Yuuxu wàllu jibe fële nga xamante ni moo di ca zone des Niayes, askanu Potou ñoo ne mënatuñu jot ci seeni géej, suuf sa, rawatina bateau yi jóge ci biti réew ak entreprise minière ya fa la ñu koy jiin. Ndoxu taw bi lor na lool waa cité Sotrac ga ca Kër Massar Sud. Du kër, du mbedd, du lieu public, daanaka lépp ndox ma daal dina ko nangu. Askan wane sonn nañu lool, ndax fu ñu tëdd sax amatuñu ko, tax ñuy jibalit yuuxu wàllu. Élection représentativité, natt gi ñu war a natt centrale syndicale yi, 30 fan ci weeru octobre, weeru novembre gi ñu jëm la ñu koy amale. Mbindu mi ci fichier électoral bi sax tàmmali nañ ko ci weeru août, ci bi muy toll ci 28 fan. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñu koy jeexale bu nu ko téléphone bi maye. Wàllum financement bi, maanaam koppar yi ñuy dugal ci paj mi la ñuy waxtaanee.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ci wàllum immigration irrégulière, maanaam mbëkk mi lañu koy tàmbalee, ndaxte seetlu gi mooy yematul rek ci xale yu góor yi, jigéen ña dugg nañ ca. Ñu bari nag di ko ñaawlu, ndax nee nañu fay lu toll noonu cib koppar, 100 000 wala boog sax lu ko ëpp, dem ñàkk sa bakkan métti na lool, rawatina nag bu dee da nga ànd ak liir bu ndaw ne da ngay dem Espagne. Reportage Salimata Aw.
Gaal gu mujj bi ñu jàpp mooy ay bés bi ñu génn, lu ëpp 100 ci ay migrants nekkoon ci biir. Ci boobu gaal, ñetti jigéen. Mu nekk loo xamante ni mi ngi commencé bari. Mu toog ci ab chaise ci wetu tali bi, waa ji di xamle ni mënul comprendre jigéen bu jël gaal naan mu ngi dem di mbëkki.
Ñàkk jëkkër bi tam daf ci joué, ah, parce que tam boo amee jëkkër tam am na yoo xam doo ko def. Boo amee jëkkër am kilifa, am na yoo xam doo ko def. Jigéen moomul affaire boobu. Bu ñu waxantee dëgg rek, jigéen moomul affaire boobu quoi. Man femme yi ma gis ñu si dem yëpp ci contre ànd ak seen doom nag, man pour ñoom, ñoom ñoo rey xale yi quoi, vraiment.
Jigéen ñi ñu ci bëri seen yaakaar dafa tas, moo tax waruñu leen bàyyi noonu, dañ leen war a dalal. Buur si xamle lu ni mu ànd ak jëkkëram. Soxna si ni moom bëgg na dem bitim réew, wante dafa bëgg lépp jaar ci yoon. Ci noonee muy ñaax moroomu jigéenam yi ñu delloo ci seen xel.
Man moom jaraluma ko, ndax mooy joxe nga sa 500 000, mooy joxe nga 500 000 pour dem deewi, jaru ko. Loolu leer ni xam na ni fii doo fi génn. Ah, man de jaraluma ko, bëgg naa dem lool, maa ngi sama borom kër ngi nii. Ma gisoon yoon bu légal damay dem, mais pas jël ay gaal, wóor na ma ni du ma yegg.
Marine nationale li muy jàpp jamono yi ay gaal bari loolu. Ñu ci bëri nag ni way jur yi itam seen loxo ngi ci biir, wante nee nañ li leen gën a metti mooy jigéen ñi ëpp ñi dem di mbëkki dañuy yóbbaale ay doom yi ndaw yoo xamante ni yàgg-yàgg dañuy des ci biir.
Ñi ànd ak seen doom nag, man pour ñoom, ñoom ñoo rey xale yi quoi, vraiment.
Salimata Aw. Ngir gunge ñi nga xamante ni ay migrants lañu te dellu si, wala boog sax candidat yi nga xamante ni dañ doon dem fap ñu jàpp leen wël delloo si leen, nguur gi taxawal na ay BAOS, mu di bureau d'accueil, d'orientation et de suivi. Lu ëpp 60 projet daal di nañu leen financé, bu ñu sukkandikoo ci responsable BAOS nekk ca direction générale d'appui, direction générale gi ñu dénk sénégalais ca biti réew. Maguette Seck Mbow ci téléphone bi ak Alaaji Ndiogu Diène.
Bureau d'accueil, d'orientation et de suivi des migrants de retour et des potentiels migrants am na ci 14 régions du Sénégal yi. Ñu ngi nekk ci biir ARD yi, agence régionale de développement. Dem nañu ba def ay points focaux au niveau des départements. Ñu ngi logé ci Sénégal service pour ñu dem rek vers ñoom. Comme bu ñu toogee Dakar, du ñu ñëw peut-être vers l'information, parce que bureau bii ñuy wax ni bureau BAOS bi existe na depuis 87. Mi ngi logé woon au niveau de l'aéroport Léopold Sédar Senghor. Léegi nag, pour jege population bi, dañoo dem ba def territorialisation bi ci 14 régions Sénégal yëpp ak ci département yi. Loolu nag, li ñu ki ñu ci jàppale mooy benn projet bu ñuy wax GMD, gouvernance migration développement, boo xamante ne financé par l'Union européenne, benn projet wu direction générale d'appui au Sénégal de l'extérieur, moom mooy bras technique am. Donc GMD boobu jàppale ñu ba ñu def ko yëpp. Projet boobu nag financé na 60 projet ci région bu nekk.
Financé na fa au minimum 60 projets ci région bu nekk. Ñun ñëpp ay migrants de retour lañu ak ay potentiels migrants. Continuer loolu la ñuy tuddee les fonds régionaux. Am na ay fonds nationaux yoo xamante ne financé nañu ay association de migrants, société civile bi, et cetera, et cetera. Léegi nag bu migrant bi ñëwee, buñ ko recevoir aéroport, buñ ko recevoir Rosso, buñ ko recevoir par bateau sur la base maritime bu Sénégal bi, buñ ko recevoir rek dañ koy dalal déjà, jox ko collation, lu mu lekk, jox ko it paas boo xamante ne dina dem ba fa mu dëkk balaa muy noppalu ko bay dem ci bureau ba aussi.
Mu nekkoon kàddu yi Maguette Seck Mbow, moom mooy responsable BAOS yi nga xamante ni ñu ngi ko créé fële ca direction générale d'appui gi ñu dénk sénégalais ya ca biti réew. Yoxub wàllu jibee ca zone jee Ñaay ca Potou rawatina, ndaxte nee ñu mun a ci ñu jot si seen i géej, seen suuf waxi noppi, bateau étranger ya fa, bateau étranger ak entreprise minière ya fa la ñu ko jiin. Loolaa tax a jóg kuréel gii di Socopal JPN, mu di jeunesse producteur des Niayes, ña ngay nasakay nocci daal ngir mën a ko lijjanti. Loolee ñu ngi ko yëgle gannaaw bés bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ca Potou ci boppam, doon fay séddale jiw. Nafissatou Ndiaye.
Potou mi ngi wéy di doon diwaan bi nga xam ni nit ñi dañ fay bàyyeekoo ngir wutali Europe. Léeg-léeg sax am na ñu fay jot a escale. Mu doon phénomène bi nga xam ni ñu ngi koy gën a nemmeeku. Ngir dakkal lu ni mel, Socopal JPN di société coopérative agricole des jeunes producteurs de la zone des Niayes namm nañoo lal ay pexe, bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Ka di président Socopal JPN bu Potou.
Pour ñu mën a gën a xeex immigration clandestine, bëgg nañ jeune bu fi nekk ñu fexe ba nga mën a accéder ci jiw, nga mën a jote équipement agricole, nga mën a jote tamit financement. Boo paree ñu rassurer la marché bi. Xam nga loolu bu amee, fekkee nit ki mën nga da ngay dem liggéey, jaay li ngay jaay, di nga ci am loo dugal sa poche. Fekkee gis nga sa bopp yaa ngi am xaalis fii ci Sénégal, boobu mooy doo mbëkk gaal gi di dem.
Askan wa yeewoo ca zone des Niayes nee nañu mënatuñu jot ci géej gi wala sax ci suuf si bi fa bateau chinois yi ak entreprise minière yi installé woo ba léegi, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Ibrahima Ka.
Yaa ngi doon xeeb loolu, nga gis ay yeneen société yoo xamante ñu ngi jóge ci bitim réew ñëw dañuy exploiter suuf bi nga xam moom nga tiimoon pour bëgg cee teral sa ay waajur. Ñaari menaces yooyu ñoo daan su kaw. Bu ko defee ne da ngay découragé kit asa nga lii naa ko sànni, bàyyi fi dem Europe, dem noppal sama bopp.
Moom njiitu Socopal JPN bu Potou mi ngi ci toftal ni ngir ñu mën a am autosuffisance alimentaire, faaw rek producteurs yi daal di autonome ci wàllu semence.
Ba léegi ay dépendant lañ ci wàllu jiw, kon amaguñu autonomie. Léegi nag li ñu mën a def ñun baykat yi mooy fekk ñu mën a am jiw, ñu ngi importé jiw mu indi, ñun dinañ bay ba mu doy. Donc li ñuy wax mooy nguur gi mooy ñu fexe ba nga xamante ne si wàllu jiw dina nekk loo xamante ne dañ ko mën a rassurer suñu bopp. Fekk loolu amul nag, autosuffisance mën nañ ko wax mais mënagul dëgër.
Producteur yu diwaanu Potou nag, jiw yi nga xam ni jënd nañ ko mi ngi toll ci 5 million. Benn pàcc bi daal di jóge ci seen poos, ba ca des ñu ngi ko am ci njàppanalu seeni partenaire. Nafissatou Ndiaye, Potou, Rajo Futurs Médias.
Ziguinchor moom benn plateforme boo xamante ni ay acteurs yu bëri yu yëngu ci wàllum ressources naturelles lañu fa sos. Plateforme bu bees la. Li ñu bëgg moo di lijjanti coow li ñuy fay faral di nemmeeku mu jëm ci wàllum suuf ak it yeneen i ressources naturelles, ndax gis nañu ne daal ca Ziguinchor bari na lu ñu ko fay nemmeeku. Am na ñu fa nekk di ay élus, maanaam ñoo xamante ni askan waa leen fal. Ñu ngi yaakaar ne ak plateforme bu bees boobu daañu mën a lijjanti coono ya fa yëpp ñeel ressources naturelles ya fa. Lamine Ba.
Yor li ni li nga xam ne nag moo di ressources naturelles yi, boo seetloo dafay faral di jur ay jafe-jafe ci bët saalum réew mi. Mu nekk seetlu bi nga xam ne nag mu ngay tukkee ci plateforme nationale de gouvernance multi acteurs des ressources naturelles. Abdou Aziz Badji bokk ci ñoom.
Boo jëlee commune comme Diembéring, Diembéring amatul suuf, mais lépp la ñu jaay. Boo jëlee commune comme Ziguinchor mbaa Bignona, mais am na ay communes yu ko entouré, ancienne commune. Amul pratiquement des communes ñi nga xamante ne mun nañu wax ne ñun xam nañu suñu suuf fu mu yem.
Loolu moo tax nag ñu taxawal li nga xam ne nag moo di jumtukaay boobee nga xam ne nag ñoo koy dippee plateforme nationale de gouvernance multi acteurs des ressources naturelles. Liñ ci bëgg nag mooy fexe ba li nga xam ne moo di élu yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo yor li nga xam ne moo di ressources naturelles yooyu ñu weccante xalaat ngir ñu mën a gàntal lépp li nga xam ne coow la.
Plateforme bi daf koy jël en charge. Looloo tax ci biir plateforme bi chercheurs yi ñu ngi ci biir, service technique yi ñu ngi ci biir, élus locaux yi ñu ngi ci biir, organisation paysanne yi ñu ngi ci biir, ONG yi ñu ngi ci biir. Donc loolu yëpp dinañu ko jël pour jàppalante suñu biir te kenn bañ a wax ne man bokkuma ci mbaa war nañ ma boole, pour que nit ñi nga xamante ne ñu ngi dund Casamance ñu jóge ci ndool. Casamance nekk région bi nga xamante ne macha Allah.
Ñi nga xam ñoo di élu yi nag dugal nañ ci seen loxo bu baax a baax, waaye nee nañ li ñu bëgg mooy jamono ji ñu soppi li nga xam ne mooy doxalin bi. Abdou Sané moo fa toogaloon maire bu Ziguinchor.
Boo demee tribunal Ziguinchor, pas Na 100 plainte yoo xam ne suuf la, ñeenti nit ñooy ñëw nee la man maa moom bii, man maa moom bii, man maa moom bii. Nga wax ñu ne mairie moom ma ko jox, mairie moom ma ko jox, mairie moom ma ko jox. Léegi ñun suñu déggee ni am na plateforme boo xam ne dafay ñëw pour régler lépp loo xam ne affaire suuf la, dañuy yàkkamti ñëw pour déglu ñooñu, pour seet ñooñu ban innovation majeure la ñuy indi en terme d'outil boo xam ne suñu agiré day am solution.
Acteurs yi nag rafetlu nañu jumtukaay boobu nga xam nag taxawal nañ ko. Nee nañ nag nañ fexe ba xaar seen tànk tubéy bokk ci ngir ñu mën a jëlee fi coow lu bari li nga xam ne dañ koy seetlu ci yor leen ressources yooyu lee. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Dellu siwaat fii ci Ndakaaru, ca Kër Massar, cité Sotrac rawatina, ndoxu taw bi lor na fa ñu bari. Du kër, du mbedd, du lieu public, daanaka lépp ndox ma nangu na ko. Askan wa sonn lool ndax ne ñu fu ñu tëdd sax amatuñu ko, ba tax ñu yuuxu wàllu. Aminata Ba.
Famille Senghor di dund ci njaaxare. Seen kër nekk ci cité Sotrac bu Kër Massar Sud daal di fees dell ak ndox ginnaaw taw yi nga xamante ne wàcc na ci Ndakaaru. Bint Senghor di ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund.
Ndox mi sonal nañu torop torop, on vit l'enfer. Dugg nga fi, gisal nga ko sa bopp. Amuñu sax fu ñu teg suñu gaz pour togg, amuñu toilette, amuñu dara. Ndox mi daal sonal na quartier bi yëpp la.
Ay at ak léegi ñi dëkki ci cité Sotrac di dund ci situation bu nu mel nawet bu jot. Ñoom nag ñuy xamle ni jeexal nañ ay pexe. Thierno Senghor.
Ndox bi daan nañ ko dindi muy dem, mais finalement ndox bi moo ñu mujjee ëpp doole quoi. Finalement ndox bi nangu na suñu kër sax laay wax. Tellement ñëpp génn nañ. Ku ñu mën a dimbali lu mu gën a gaaw dina baax. Suñu doole jeex na.
Bu ñu sukkandiku ci ñiy loru ci mbënn mi, ñàkkub réseau d'assainissement ci seen gox bi moo waral gàllankoor yi ñuy dund. Ñaari moto pompe dong lañ leen daal di jox, li ñu jàpp ni dafa ndaw loola ngir mën a yóbbu ndox mi.
Non, amuñu canalisation. État bi jox nañu ñaari moto pompe. Benn bu mag bi moom lañ def si tool bi, beneen bi moom laa def si mosquée bi. Lim ñu jox doyul, doyul, parce que koñ yu bëri dañuy inondé. Bu ñu amoon ñeenti moto pompe dinañu doy, mais actuellement ñaar la ñu am.
Lu ci mel ni cité Sotrac, quartier yu bëri yu nekk ci Kër Massar Sud, inondation bi daal leen di laal. Askan wi nag di xaar ndimbal bu am doole ci nguur gi. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Nawet bi rem yemul rek ci inondation, ndax seetlu gi mooy produit yu bari dañuy faral di manqué ci marché bi. Kaolack moom jën daanaka doom bu góor la fa. Yokk ci nag yenn njëg yi, légumes, ci ay légumes yu bari seen njëg dafa yokk. Fatou Mbow dem na marché central ab Kaolack.
Ca jaba bu Kaolack, jëndkat yi nag di jaabante ci kanamu jaaykatu jën yi ngir nemmeeku njëg yi. Lii di saamu jën nag kenn mënu koo amati ci 100 dërëm ndax seeraay gi ak ñàkk a gis lii di jën ci bile bërëb, buñ sukkandikoo ci kàdduy Amat di ab jaaykat.
Amatul jën moo seer seer si jën ba.
Nawet bi daa xaw a manqué trop sax, gars yi ba nga koy jàmbat métti na lool.
Mbir yu ni mel daal di jaaxle lool, naka noonu tamit sonal loolu yile soxna, rawatina jamonoy nawet jile.
Sonn rek. Kay amatul 1000 francs rek. Metti rek.
Jën du am, doo am jën yu baax, da ngay fere ba sonn, wante jën yu bon ngay am, jën yu glacé. Chaque nawet nii lañ koy dundee.
Lu mooy lii di jën, légumes yi daal di cher lool, lu ci mel ni carotte ak chou-pommé mënees nañ koo laal ci bile jaba. Njëgu kilogramme bi nag daal di toll ci 300 jamono ji, tax ba yaama ñu fekk ko muy waxaale pañe ci loxom di naqarlu mbir yu ni mel.
1500 lañ koy jaayee kay. Jeexal na dépasse moom, waaye naka ci pexe. Carotte rek supame lépp a seer. Saako 30 000, kilo 1500 nga ko mën a jënd. Bu nawet jotee rek lay seer kay.
Mbir yu ni mel nag terewul benn yoon kii di Souleymane di ab jaaykat jeexal lii di ay marchandise am.
Dina seer mais dina jeex. Doomu góor dafa daal.
Nawet nekk jamono ju jafe loolu ci gafagawu way jëfandiku yi, rawatina ak soxna yi fii ci diwaanu Saalum. Njëgu légume bi wala yu ñuy jëfandiku di wëy di gën di yokk. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, gannaaw ba 14 simili bootoo ci benn waxtu, xuus ci xibaar yi, wax ci màggal gi. Gaa nag weesu nañu ko, waaye nag def nañu bilan ci accident yi nga xamante ni moom la ñu lim ci yoon wi. 23 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu installé dispositif bi ba nëgg nii. Ci 250 sorties yi nga xamante ni def nañu ko, lim nañu lu toll ci 887 victime ci ay accident. Ñu wallu nag te taxawu lu toll ci 86 ak ñeenti nit taxawu nañ leen ci accident yooyu li. Papa Balla Gueye.
3 fan gannaaw bi màggal gi jàllee ba tey ji, Doomu aadama yaa ngi faatu ci kaw tali yi. Suñu sukkandikoo ci Brigade nationale sapeur pompier, lu tolloog 23 ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci lu tolloog 880 ci ay victimes accident ci tali yi lee. Suñ ko méngalee ak édition 2022 bu Grand Magal bu Touba, lim gi xaw naa wàññeeku, ndax atum 2022 33 ci ay doomu aadama ñoo ñàkkoon seen bakkan ak lu tolloog 906 ci ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Ci liggéey bi nga xamante ne sapeur pompier amal na ko, lu tolloog 250 yoon génn nañu ci camp sapeur bi ci diiru benn fan bi ñu taxawalee dispositif couverture médicale ak sécurité ba ci 7 fan ci weeru sàttumbar. Muy wane ne lu tolloog 595 ci agent yi nga xamante ne ñoom la ñu dajale indi Touba, ñoom ñëpp daanaka tooguñu benn yoon. Accident yi bari lool ci atum 2023 bi, donte ñi nga xamante ne ñooy Agence nationale sécurité routière ñu ngi amoon benn mbëbët, muy fexe ba benn accident du am ci édition 2023 bu Grand Magal bu Touba. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ñu wax ci élection de représentativité, maanaam natt gi ñu war a natt centrale syndicale yi, 30 fan ci weeru novembre lay doon. Mbindu mi ci fichier électoral bi nag daanaka tàmbali na ci weeru août ci bi muy toll ci 28 fan. Élection yooyu nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ñu teewlu ci Alioune Fall, chef division négociation ak relation professionnelle ca ministère du Travail, kaddu yu mu dénk Alaaji Njogu Jën.
Atum ren nag, ci 30 fan ci weeru novembre, dañuy natt centrale syndicale yi pour xool ñan ñoo ci ëpp teewaay ci biir liggéeykat yi. Donc ba tax na fi ñu toll nii, depuis le 28 août ci la ñuy commencé di constituer fichier électoral bi. Donc njaatige bu ci nekk, moo xam ci public bi nga nekk wala ci privé bi nga nekk, da nga war a envoyer sa liste bi nga xam ni mooy am tous les travailleurs yi nga xam ne ñi ngi liggéey ci entreprise bi wala ci service bi. Léegi nag ñooñu noonu ñoom ñooy am droit voter. Donc période d'inscription bi nag dafay law ba 27 septembre. Donc pour ñu mën a xam entreprise bu nekk wala service bu nekk wala administration bu nekk, yan liggéeykat ñoo fa nekk ak ñan la ñu war a considérer comme ay électeurs. Donc ñuy ñaax nag njaatige yi ñu def lépp ngir liste yooyu noonu mën a préfet yi mën ci jot ak commission ad hoc yi nga xam ne ñi ngi nekk ci département bu nekk. Léegi nag atum ren, ku ci bëgg information bu gën a bari, mën nga dem ci site ministère du Travail, travail.gouv.sn, wala site Direction générale du Travail et de la Sécurité sociale, dgtss.gouv.sn. Boo fa demee, am na benn lien bi nga xam ni boo ko bësee di nga mën a xam nan ngay def ba inscrire. Foofu ngay joindre liste bi, après nga joindre fa benn lettre de transmission. Boo ko defee, incha Allah, commission ad hoc ak préfecture ak inspection du travail dinañ ci jot. Léegi nag bu ñu terminer phase boobu nag, ñu fexe ba ñëpp ñi nga xam ni ñoom gisuñu seen tur ci liste électorale provisoire yi, ñu mën a rapproché wu ci inspection du travail wala ci préfet yi pour ñu inscrire seen tur.
Élection représentativité yooyu, ma fàttali leen ko, 30 fan ci weeru novembre lañ koy amal. Ñu dem ca Louga, nga xamante ni responsable passif bi parti pays di Pastef te ñu tas ko, ñoom nag bàyyi nañu leen. Ñu ngi leen tegoon loxo ci événement yi fi amoon ci weeru juin gi weesu. Gannaaw ba ñu leen àtte ni ki démb nag, moom Abbas Boubou Ndiaye ak it ay ñoñam dañu leen daan 3 weer yoo nga xamante ni daal duñu ko tëdd ci kaso bi. Wàllum politique, Benno Bokk Yaakaar xamante ni nañu daal Macky Sall la ñuy déglu ngir mu tànnal leen candidat, te fu mu joxoñ rek ñu topp ko. Mu di APR, di Parti socialiste, ñoom ne ñu candidat bi ñu war a tàbb nag da di dafa war a doon candidat buy dajale te xam ne Sénégal la ñu ko dénk, muy Pape Mahawa Diouf di Abdoulaye Wilane bokk ci parti Pastef. Ñu ngi ñëpp ñu ngi sàkku ci parti bokk Benno Bokk Yaakaar ngir bu Macky Sall tànnee daal ñëpp ànd ci. Nafissatou Sila.
Ñoom ñëpp ñoo d'accord, desul kenn. Président Macky Sall mën naa tànn ku ko neex samedi bile ngir mu daal di représenter coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle bi ñuy dëgmal atum 2024. Papa Mao Diouf di coordonnateur cellule communication bu Benno Bokk Yaakaar ne jamono ji ñëpp ànd nañu ak dal, benn problème amu ci.
Duñu joxe bopp rocc làmmiñ. Suñu kilifa président Macky Sall jiital nañ ko ci tànneef boobu, te it su ko defee tamit dinañu doy ki muy tànn, ñun moom lañ nar a àndal incha Allah ci élection présidentielle yu 2024. Candidat bu président tànn rek danañu doy.
Parti socialiste di allié bu njëkk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom itamit tànk boobu lay doxee, ne dina dëpp ci bépp dogal boo xamante ne secrétaire général bu Benno Bokk Yaakaar jël na ko. Abdoulaye Wilane.
Ñun
Ñoo ko jox suñu kàddu ne ko tànnal ñu parti yi bokk ci Benn Bokk Yaakaar yépp, ñi bokk ci biir partem ñëpp. Kon jàpp naa ne ñun su fekkente ni naw nañu président Macky Sall, wekk nañ ko, fonk nañ ko, gannaaw ñoo ko tànnaloo, bu tànnee yaakaar naa ne li jaadu, li illa li rafet mooy kenn ku ne fàtte sa bopp, bañ a xool sa jumbax ndax wala sa jë, ñi dëppoo ak sunu waa kat, ndax kaddu daal war naa tënk as gor.
Coalition bi ne fu candidat bi mënta jóge amul solo, waaye profil biñ ci namm lii la war a doon.
L'essentiel mooy mu doon candidat boo xam ne bu consensuel, bu rassembleur, bu jaboot, bu mot. Enjeu bi mooy fexe ba kiy jiitu dajale njaboot gi yëpp, mun a porter le projet de la coalition Benno Bokk Yaakaar, convaincre Sénégalais yi.
Ku mu mënti tànn, nañu ñaan Yàlla, Yàlla xiir Sénégalais yi ci moom, xiir Benno Bokk Yaakaar ci moom, xiir parti ak kuréel yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ci moom, bañ mën koo wóolu mu def lu gën a rafet, gën a ñoŋ, gën a mucc ayib li président Macky Sall def, taxaw ci coppite yi nga xam ne mënta ñàkk, yell na ngir gën a dëppoo ak li Sénégal di xaar.
Fi mu nekk nii nag lépp leeragum na, gisaguñu lenn lu ñu ciy war a ragal jamono ji ci biir coalition bi, te allié yépp nag ñu ngi fësal kanam bu positif ci candidat bi leen nar a représenté 2024.
Nafissatou Sylla, Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest mu di BCEAO, taux directeur am nag daal dina ko yokk, jël na ko, jëlee na ko 3 yóbbu ko ba 3 ak lu tegal. Bu ñu sukkandikoo ci ku xam-xam màcc ci wàllum koom nekk ca université bu Dakar, nee na inflation gi ci àdduna bi moo ko waral. Moom Amath Ndiaye nee na yokk ca googu nag ci taux directeur bi dina tax ba état yi seq UEMOA gën a fragile. Famara Ibrahima Cissé it di président bu ACSIF am na kàddu yum ci yëkkati, ñu ànd ceeg Seydou Nourou Ba.
Amath Ndiaye di jàngale ca science faculté économique et gestion ca université bu Ndakaaru, di njëkk a indi leeral yu jëm ci ni àddina bi tëddee tey ak dundu gu cher gi.
Xaalis ci boppam, inflation mooy noonam, ndaxte boo amee inflation rek valeur xaalis bi day wàññeeku. Moo tax banque centrale bi nga xam ne moom moo yore xaalis bi, banque centrale yi, moo tax bu inflation amee ab réew rek dañuy yokk ñoom seen taux d'intérêt, maanaam bi ñu lebelee xaalis, bu ñu la lebelee xaalis, liñ ci teg dañ koy yokk.
Waaye nag moom mi di économiste nag xam na bu BCEAO di banque centrale bu boole dëkku Afrique sowu jant nag yokkee taux d'intérêt yi jógee 3 ba lu ko ëpp tey ci téeméer boo jël, loole mën naa sooxel dëkk yu bëri ca zone UEMOA.
Ndaxte booy xeex inflation dana tax ñu aussi nga xam ne dañu bëgg investir, dañuy wàññi seen loxo, parce que daan xaalis bi bu ma lebee kat bëgg a tabax benn usine te li may taux bi day metti, du ma ci génn, damay taxaw. Donc day wàññi investissement. Ci nguur gi aussi li ñuy wax at nguur gi aussi li muy leb, parce que moom aussi day leb, mais buy leb aussi day fay intérêt. Donc bu fekkee ne banque centrale dañuy yokk seen intérêt, maanaam taux d'intérêt yi nguur gi lebe aussi dafay yokk. Bu boobaa nag boru nguur gi ci boppam day diis, ndax intérêt yi ñuy fay day fay bari.
Famara Ibrahima Cissé di président association bu boole client ak sociétaire institution bancaire nag di ACSIF ne lu ci mënte ne te moo ngi koy naqarlu saa yu yokkee wala mu wàññeeku di taux d'intérêt yi ca BCEAO, loolee du indi benn njeexital ci lii ci taux yi nga xam ne moom la ñu lebee client yi ci banque yi.
Mais banques yi ñoom dañuy rek di yokk seeni taux d'intérêt. Bu may joxee exemple, pendant Covid, corona bi bu mu fi amee, banque centrale wàññi woon na taux directeur bi ba 2 %, mais teewul amul benn banque bi nga xam ne wàññi na taux d'intérêt mi ba usager yi yëg ko. Donc wàññite bi ak yokkute bi dans la pratique amul benn njeexital ci usager yi.
Économiste bi di Ahmad Ndiaye ne BCEAO lu ci mënta am moom moo gën fuuf yenn dëkk yu ci mel ni BCE di banque centrale européenne, ndax seen taux mu ngi ci téeméer boo jël 5, États-Unis téeméer boo jël lu ëpp 5. Yeneen dëkk ci Afrique nag gën a doy waar, ndax boo jëlee Nigéria téeméer boo jël ñu ngi ci 18, ca réewum Congo ñu ngi ci téeméer boo jël 25.
Seydou Nourou Ba, Interpol tey lay féete 100 atam ba ñu ko soseek léegi. Cérémonie bi ci suba la ñu ko doon amal. Kuréel googu nga xamante ni mu di organisation internationale bu police criminelle, lu toll ci 195 réew ñoo ca nekk, bokk na ca Sénégal. Interpol nag ñu ngi ko sosoon ci atum 1923 fële ca Vienne. Ay service yu nguur gi yu bari teewe nañu cérémonie bi ci tey. Ñu ànd ceeg Babacar Junior Fall.
Interpol nekk kuréel boo xamante ne dafa bootu ci police nationale te muy xeex lépp lu jëm ci wàllum crime organisé fépp ci àdduna. Ñoom ñooy màggal seen 100 atu existence tey jiile. Inspecteur général Seydou Bocar Yague, directeur général bu police nationale.
Bu ñu leen waxee Interpol nu mu soqeekoo, lu xaw a doy waar la. Ab benn bandi bu mag la woon, bu mag a mag a mag, temps yu njëkk yi en 1923. Kooku comme dafa bokkoon ci ay gang, moom bokkoon na ci ñi tax ba ñu teg Interpol, te moom lañ ko joxoon parce que comme bandi la woon, donc xamoon na nu ñuy yan technique La ñuy teg pour ñu mën a jàpp ay bandi. Noonu la Interpol soxee ko.
Interpol dañuy wër di xeex ñi nga xamante ni ñoom ñooy criminels yi gën a mag ci àdduna, waaye nag dañu ci ànd ak yeneen kuréelu takku der yu mel ni douane nationale. Colonel El Hadji Mamadou Kandji.
Boo xoolee sax, même au niveau de la douane dafa am unité bu ñu créé, moom la ñuy wax unité mixte de contrôle des conteneurs. Donc unité boobu moom mooy gérer lépp loo xam ne lu jëm la pratiquement. Boo xoolee, mooy pendant wu sax Interpol Dakar fii, parce que ci biir Interpol la bokk. Booy seet, donc ñun ñooy xeex lépp lu jëm ci mbiru trafic de drogue, trafic d'armes yi nga xam ne moom ngay dégg, trafic de véhicules volés yëpp moom da koy.
Lu tollu 195 réew ñoom ñoo bokk ci Interpol. Lu jëm ci wàllum Sénégal nag, bokk na ci li gën a fës ci li ñuy xeex mooy wàllum cybercriminalité. Gannaaw bu liggéey bi yépp yembee, ñu yóbbu ko foofu ci parquet général. Seydou Dem moom moo teewal parquet bi ci bile ndaje.
L'Interpol aujourd'hui est devenu un
Interpol nekk na kuréel bu am solo pour liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def, surtout ak collaboration yi nga xamante ni moom la ñuy def ak parquet général. Dañuy lëkkaloo ci seen xarañte ak ci seen doole ngir mën a jàpp ay defkatu ñaawteef fii ci Sénégal ak lu wër àdduna. Li may wax nag, xam naa ko loolu ndax nekk naa ñaari yoon procureur. Loolu moo tax ma xam wax dëgg na fa Yàlla solo bi nga xamante ni Interpol am na ko pour parquet général. Gannaaw boo xamante ni saytu nañu bu baax a baax ci wàllum science ak saytu bu baax yenn dossiers yi balaa moo egg parquet général.
À des analyses et également des constatations.
Dinañ amal ay activités yu bari ci semaine bi ngir màggal seen 100 at. Bokk na ci activité yooyu formation ak sensibilisation ci seen ay jumtukaay yu xarañ lool.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaari biti réew yi, ca Burkina Faso la ñu koy tàmbale. Benn groupe djihadiste nee na moo def attaque bi ñu defoon altine gi weesu dal ci kawi soldaar.
Loolu la ñu agence Reuters xamal, jële ko nag ci site bii di intelligence. Ñu ne groupe bii di groupe Jamaa Nusrat ul Islam wa al Muslimin, bokki ci Al Qaïda, ñoom ñoo ne ñoom ñoo def cong googee nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci force armée bi ci province bi di Yatenga, nekk ci nooruk dëkk ba. 17 soldat ak 30 volontaire ak 6 lañ ca faatoon ci ay jàppante yi amoon diggante ñoom ak ay terroriste. Mu di nag attaque bu nga xamante ne moo gën a doy waar ay weer ngi nii foofu ca Burkina Faso. Ci fàttali rek, ci weeru juin, 70 nit, 1, 30 soldat ak 1 ak 40 volontaire la ñu bu l'armée bi la ñu faatoon ci ñetti cong ya nga xamante ne ñu ngi amee woon ca province bu nooruk dëkk ba. Ca Mali moom, l'armée bi nee na def ay frappe démb, frappe aérienne, jëmale ko ci ay jihadistes yi nga xamante ne ñu ne dañ doon waajal ay attaque, jëmale ko, bëggoon ko jëmale ci l'armée bi ci zone ko Tombouctou. Ci bilan bi nga xamante ne nag l'armée bu Mali siwal na ko ci X, maanaam réseau social boobee tuddee duppe woon Twitter, ñu ne nag am na oto wa nga xamante ne yàq nañ ko, ay matériels yi nga xamante ne ñoom ñooy defar ay ndel nag noonu ak ay munitions yu bëri teg nañ leen loxo. Ca République démocratique du Congo, ñetteeli fan ci procès bu juróom-benni militaire bu garde républicaine, bokk ci ñoom ñaari officier. Ñoom nag li ñu leen di toppee moo di crime contre l'humanité, jaarale ko ci meurtre ak itam yàq ay ngànnaay, woo itam ay militaire ñu def ay jëf ya nga xamante ne du yoon. Loole nag gannaaw bi ñuy ci ab manifestation wa nga xamante ne ñu ngi ko doon tas te 50 nit gën kaa tuuti ñàkkoon ci seen i bakkan ca Goma 30 fan ci weeru ut gi ñu weesu. Procès bi nag di amee ca cour militaire bu Goma démb lañ doon càmbar moo di forme procédure ba.
Ñu dem ca Nigéria, tribunal ba daal dina dëggal ne élection présidentielle lañ fa doon yan fa doon amal, kii di Bola Tinubu moo ko gagné.
Démb le tribunal joxe dogal googe. Ñu ne nag rejeté nañ lépp lu jëm ci wàllum ñaxtu yi opposition ci élection boobee nga xamante ne amoon na ci weeru février. Khadijatou Anne.
Kii di Atiku Abubakar bu Parti démocratique populaire ak Peter Obi bu Parti travailliste sàkku woon nañ tribunal bi ngir ñu annuler élection yi ndaxte dafa am lu ci leerul. Ñii di juge yi saytu nañ dogal yi ñu joxe lu tolloog 11 waxtu, waaye dañaa mujjee bañ requête bu Atiku ak Obi sàkku woon. Juge Aruna Zamani xamle na ni li Obi wax tegu ko fenn, te itam lim indi ci ay leeral doyul ngir wax ni élection yi teguwul ci yoon. Zamani xamle na ne itam Tinubu warul woon bokk sax ci yile jongante, ndaxte ci ab dëkk boo xam ne lu ëpp 200 million ngi nit ñoo fa dëkk, lu tolloog 80 million ak juróom-ñaari nit ñoo bindu ci liste électorale yi. Kii di Tinubu, 100 boo jël ci ñu wote amul sax 10 ya.
Ñi nga xamante ne ñoo féetewoo ci kuje gi moom nekkoon ay candidat, ñoom ñu ne dañu def appel. Seen avocat ñoo ko xamle, ñu ne danañ yóbbu mbir ma ca Cour suprême. Boobee appel nag war nañ ko déposer fukki fan ak am nañ diiru 14 fan doore ko bés bi nga xamante ne tribunal jël na dogalam. Bu ci noppee nag, Cour suprême am na 60 fan ya nga xamante ne am na ko ngir joxe ab dogalam. Ca Madagascar moom, njiitu réew ma di Andry Rajoelina moom candidat la ci élection présidentielle bu ñu dëkkmal, bëgg ñu falaat ko njiitu réew ma. Démb la ko xamle. Moom Andry Rajoelina mu ngi ñëwoon ci boppuk Madagascar atub 2009, gannaaw ab coup d'état wa nga xamante ne moo fa jële woon président ba woon Marc Ravalomanana. Moom nag communauté internationale bi da ko teewoon mu doon candidat ci atub 2013, waaye ci mujjanteel ka ci atub 2018 lañ ko fal. Élection boobu ca Madagascar fas yéene am 9 fan ci weeruk novembre.
Ñu dem ca Gabon, xam ne 30 fan ba léegi ñu ngi ci coup d'état. Mbootaayu xeeti ONU nee na daal noppi na ngir jàppale réew ma.
Ka fa toogal Nations Unies ne institution yi mbootaayu xeet yi noppi nañoo jàppale Gabon ci transition ngir ordre constitutionnel delluwaat ca dëkk ba. Abdou Abari démb daje na ak général Brice Oligui Nguema, mu ne ko mbootaayu xeet yi daal dana jàppale Gabon ngir ñu gën a jëm kanam. Représentant spécial bu secrétaire général bu Nations Unies foofu ci Afrique centrale mu ngi ko xamle ci ab déclaration bu mu def ci télévision Gabon 24 TV. Ñu ne nag saa suñu xamee feuille de route ba, calendrier ba ak naka noonu itam bu ñu taxawalee ab gouvernement, ñoom daal daañu waxtaan ak ña nga xamante ne ñoo di agence su mbootaayu xeet, daañu waxtaan ak waa Gabon ngir gën leen feddale seen i njàppale. Ci jàppale ni itam général Brice Oligui Nguema démb xamle na ne président ba nga xamante ne moom lañ daaneel di Ali Bongo Ondimba, moom daal mën naa dem ak dikk, bu bëggee sax mën naa dem ci biti réew dem faju ji. Dañ koy jeexaleek ak sommet bu G20 bi fas yéene amee ci Inde. Union africaine amagul, jotagul ba léegi ab invitation. Loolu la porte parole bu président bu commission bu Union africaine xamal waa AFP. Njeexitalu weeru août nag, premier ministre bu Inde moom dafa newoon ne li mu bëgg moo di Union africaine bokk ci G20, waaye ba jamono ji benn réew daal ci Afrique moo bokk ci G20 boobee, mu di Afrique du Sud. Sommet ba nag fas yéene am 9 fan ak 10 fan ci weeru septembre gi ñu nekk ni ca New Delhi.
Jaajëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu tàmbale kook lii di Jeux paralympiques yi fas yéene am ca Accra ci atum 2023. Ci wàllum parabasket bi nag, Sénégal daal lu jar a bàyyi xel.
Waaw, ndax boo xoolee seen doxalin ci googule tournoi, daanaka mën nañoo jàpp ni daal ci gàttal baax na lool, ndax ca ba ñuy dem daanaka yaakaar bi bëriwul woon, ndax Sénégal ma nga doon participer pour la première fois ci compétition yu ni mel di basket bi nga xamante ni daal dañu ko daal di jagle ñi nga xamante ni ci ay chaise roulante la ñuy daal di toog. Yëf yi ñu koy amal foofu la ci Accra ca Ghana. Sénégal nag bu mu fa demee nag di découvrir, ñetti match yu mu jot a am yëpp da cee daal di am ndam, daal di qualifié ci li nga xamante ni sax moo di wàllu demi-finale. Ba tax na nag seen ambition fi mu toll nii dañ ko daal di kon bokk yokk. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
64-62 seen digganteeg Égypte, 103-22 seen digganteeg Kenya, 62-29 seen digganteeg Afrique du Sud, di ñett victoire yoo xamante ni tax na ba équipe nationale basket ci fauteuil roulant daal di qualifié jëm ci demi-finale yi laata sax ñuy jeexal phase de poule yi. Capitaine bi di Youssoufa Diouf di dellu si waat ca la waral ñu def exploit yooyu le.
Dafa doon lu ñu yàgg a mbébét, parce que comme ñun ça fait longtemps ñu ngi joué te amoon nañ niveau, amoon nañ ay joueurs yu nekkoon Europe yoo xam ne am nañ niveau. Donc dañ doon mettre tout le temps la pression ci fédération bi pour ñu affilier ñu, pour ñu mën a participer, parce que amoon nañ yaakaar ne bu ñu participer rek mun nañ bokk ci maanaam équipe yi gën a am doole fii ci Afrique. Voilà, ba Yàlla def bii nii mu doon suñu njëlbeenu ñu tàmbale ci compétition yu mag yi.
Équipe nationale parabasket bu Sénégal nag dina daal di jongante ak benn équipe bu maghrébine lu ñeel demi-finale yi mu war a am nag, soit l'Algérie wala Maroc. Waaye lu ci mënti am daal moo di ab adversaire la boo xamante ni faw ñu respecté ko bu baax. Bu ñu sukkandikoo ci directeur technique national bi, moom Moussa Lo nag yokku ci ne am na yaakaar bu baax Ci équipe bile.
Mooy sonal équipe yëpp yi fi nekk yëpp, moo leen sonal, muy équipe yi ñu naan ñoo dàq jouer fii, muy équipe bu naar yi, muy Algérie, muy Maroc. Donc xale yi xool nañ leen ñu jouer ñoom ñëpp, équipe bu ci nekk war nañu mën a jouer ak moom. Donc daal fi mu nekk mën naa la wax ne xale yi pare nañu.
Laata nag demi-finale googu, Sénégal dina amal matcham gu mujj ci phase de poule yi, digganteem ak Angola lay doon niki samedi ji. Waaye nag joueurs yi ñoom, état d'esprit ba ñu yoroon ba ca ndortal gi ba léegi moom la ñuy wëyal.
Soda Thiam, ba tey wàllu basketball, waaye bi la yoon waxtaanee championnat bu Sénégal, play off yi, final play off ale bi danañ ko daal di amal niki tey ji ci ngoon ci wàllu góor ñi, diggante AS Douane lay daal di doon ak ñi di waa Jeanne d'Arc bu Dakar, Barthélemy.
Cheikh, ñu wax ci match xaritoo gi diggante Sénégal ak Algérie talaata gi ñu jëm la. Suñu gaynde yi ba léegi nag ñu ngi waajal bu baax a baax match boobule.
Ñoom sax tey jii ci ngoon danañ amal geneen séance d'entraînement foofule ci stade Abdoulaye Wade wala ba annexe stade Abdoulaye Wade nekk ca Diamniadio. Ci bu 18h jotee la ñu koy daal di amal ci yoon googu nga xamante ni daal moom sax la ñu daal di nekk. Jàppale ni duñu ca wéet, ndax saa yi ñu xewlee lu ni mel, daanaka supporteru douzième gaynde yi dañuy faral di takku ngir daal di leen jàppale ci gradin yi. Ki nga xamante nag moom moo leen daal di jiite di Salay Diop, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Sénégal Algérie, match amical, mais match boo xam ne match capital la. Waaw, du nag match boo xam dañ koy def pour jéem a fayu li ñu Algérie defoon fële ci Caire, mais match boo xam ne la dañ koy def pour mën a natt suñu taxawaay ci maanaam ci lépp li nga xam ne am nañ ko ci yu baax ñu mën ko yokk, yi nga xam ne ay manquement ñu war ko defaraat. Pré match bi daf ñuy permettre ñu mën ci taxaw, mën ko évaluer, mën ci def njàngat bu rëy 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 rëy. Match bi nag ragal naa mu nekk match bu neex, ndax xam nga ni Algérie seen football dafa nekk ci ay tànk yu dëgër a dëgër, mais nag ñun kenn damul des. Bu leen fàtte, Sénégal mooy équipe bi gën a mag, gën a xarañ ci Afrique. Loolu kon xam nga ni kon match bi dina neex lool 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 lool. Daf ñuy permettre ñu mën a entamer li nga xam ne mooy phase préparatoire bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy def jëm ci Coupe d'Afrique Abidjan 2023. Ñun nag au niveau de douzième Gaïndé, daf ñuy permettre ñun mu nekk su ñun entraînement, ndax umpale wala ni douzième Gaïndé dañ ko invité fële ci Espagne pour mu bokk ci benn festival bu rëy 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 rëy. Mais ñu ngi am rafet ak xel mu dal ci commission technique fédération yi, ndax xam nañ ni dinañ jël matukaay ba billet yi ñu mën ci teel a jot. Mais xam nañu aussi force de défense et sécurité yi, muy police, di sapeur, di gendarmerie, seen xarañte encore dinañ permettre bu ñëwee incha Allah duñu am benn problème pour dugg ci biir stade bi. D'ailleurs sax ñu leen ci félicité li nga xam ne chaque fois seen taxawaay bu rafet bi ñuy am ci organisation yu am yu mel ni su amee fii ci Sénégal.
Voilà, mi ngi noonu daal di wax ci geneen jongante nga xamante ni Sénégal dana ko daal di amal ci lu jëm ci wàllu dernière journée qualification Coupe d'Afrique des Nations, ñu nar ko amal ci Côte d'Ivoire ci janvier ci atum 2024. Sénégal moom daal na qualifié ba pare, ba tax na boo xoolee équipe nga xamante ni moom la yóbbu ca Kigali ngir nar fa taseeg ñii di waa Rwanda, wuteeg loolu équipe nga xamante ni moom lañ daan faral di gis, maanaam ñoom Sadio Mané ak ñu ni mel. Ñoom nag démb lañ fi daal di bawoo wutali kon bokk Rwanda. Seen match ak Rwanda dinañ ko daal di amal niki samedi gi. Jàppale nag ma ngay am ci njiitalu Malick Daf ak Papa Thiaw, ànd ak ay joueurs yi nga xamante ni ay moins de 20 ans la ñu gagné woon li nga xamante moo di Coupe d'Afrique bi seen catégorie, ak itam ay champion d'Afrique équipe nationale locale. Ci lu jëm nag ci wàllu jongante, jàppaleen ni ci lu jëm ci wàllu dernière journée yi di qualification Coupe d'Afrique des Nations, tey jii ci ngoon 16h danañ ko daal di door. Angola dana tase ak ñii di waa Madagascar. Ghana ak RCA dañ daal di tase 19h, diggante Niger lay daal di doon. Démb nag Libye ak Guinée équatoriale dañoo daal di match nul, un but partout. Ña jot a qualifié gum laata sax muy jeex li di phase qualification yi moo di Côte d'Ivoire mi ko daal di organisé, Algérie, Tunisie, Sénégal, Burkina Faso, Guinée équatoriale, Maroc, Afrique du Sud, Égypte, Zambie, Nigéria, Guinée-Bissau, Cap-Vert, Mali ak ñii di waa Guinée. Bu loolu weesoo, Barthélemy, ñu daal di waxtaanee tamit li di jongante yi nar a am foofu tamit ci Europe, bokk ci li nga xamante ni moom moo di qualification Euro 2000 Euro bi nga xam ne moom la ñu daal di amal. Jàppale nag France nekk ci groupe B bi, 18h45 dana dalal ñii di waa Irlande. Pays-Bas moom itam googu la waxtu ci dëkkam dana tase ñii di waa Grèce. Ci groupe E bi, Îles Féroé moom dana fekk Pologne ci dëkkam 18h45. Noonu itam diggante République tchèque ak ñii di waa Albanie. Lituanie moom 16h lay daal di dalal ñii di waa Monténégro. Serbie dina tase ak ñii di waa Hongrie ci bu 18h45 jotee. Danemark moom itam dana jot a football ci groupe H bi, ànd seek ñii di waa Saint-Marin. Match googu itam danañ ko daal di door ci bu 18h45 jotee, Barthélemy.
Jaajëf Cheikh Tidiane.
RFM.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Touba Darou Salam Caro Design.
Ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça wala Barsax bu doonum góom bu ñuy faj la, Le Quotidien nee nañu ma ngay gas-gas yi naa ci ba léegi, ndax démb rek yéenekaay bi nee nañu marinub Sénégal jàpp na ci waaxi Ndar yi gaalug looco gu yaboon 118 nit, 118 migrants yu bëggoon a mbëkk jaare ci géej gi ngir dem bitim réew. Vox Populi nañu 118 migrants yooyee, bi leen marinub Sénégal di jàpp ci géej gi, di leen wàññi ba di leen delloosi, booba fekk na am na geneenu gaal gu ñu jàppoon ci waaxi Louga yi, mu di gaalug looco gu defoon 242 nit. Libération xëy moom it ci xëta mu njëkk li ñu naan Barça wala Barsax. Gaal gi fi déparé woon ca Fass Boye doon dem Espagne te far teere ji Cap Vert, 60 doomi aadama ak ñett yene woon ca gaal ga te far faatu ci yoon. Libération mi ngi ñuy nettali yu garaaw te yéeme yu xewoon ca tukki ba. Yëral xët mu njëkk journal bi. Ñoom ñoo ñene woon ca gaal ga, bi ñu defee 9 fan ci yoon wi, ci la motoru gaal gi paan. Ñene woon ca gaal ga doon jéem a jow gaal gi, waaye mujjuta sotti ndax dañoo mujj réer. Bi ñu nekkee ci géej gi ba dafa 20 fan, amatuñu luñ lekk, amatuñu luñ naan, ci la jafe-jafe yi tàmbalee. Dem nañu sax ba jàpp benn mbonaat lekk ko, waaye mënalu leen lu bari. Ci la ñu tàmbalee faatu benn benn, ñii xiifa leen rey, ña ca des aw mar moo leen rey. Ñu bari ci ñoom nag dañoo lab ci géej gi faatu, ndax ba ñu demee ba mënatuñoo toog ci gaal gi, ci la ñu décidé ne dañuy sóobu ci géej gi. Ci ñi ne woon ci gaal gi ba tey, Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñaar ñoo xam ne dañoo mujjee dof, seenum xel wëlbatiko, dañoo mujj wut ay buum yeew leen ci biir gaal gi ngir mën leen a calmer. Doomi Sénégal yi des ci géej gi ak nit ñi des ci tali bi ci accident, journal La Tribune mi ngi laaj ndax du ay xarxa fuufa ak i xërëm ñoo fa jaar. Ñu jaare fa dem xooli xët mu njëkk L'Observateur. Njiit réew mi Macky Sall moom la xëye tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat ak remaniement gi ñuy njoxt ci gouvernement bi fan yi. Li ci L'Observateur gis moo di Macky Sall mi ngi ci virage bu mujj, waaye virage bu danger. Waa Benno Bokk Yaakaar yi wër candidat unique, anki dina kay nee nañu moytu li daloon waa Benno Siggil Sénégal dal leen, ndax bu ñu fàttalikoo 2012, kii di Moustapha Niasse ak ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, jëfin yu ni mel moo leen yàqaloon ba taxoon Macky Sall jaar ci seen kaw jàll, déggoon son excellence monsieur le président. Bukki boobee màttoon waa Benno Siggil Sénégal ca yooyu la jamono, anki dina kay nee nañu mi ngi yeeru ak a yod waa Benno Bokk Yaakaar, ndax ba léegi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar xamaguñu kan mooy seen candidat, te ñi bëgg doon candidat gis nañu it ku ci nekk ci ñoom wàcc ci terrain bi di baataral campagne sa bopp. Youssou Ndour mi ngi waajal lu rëy. Journal Les Échos moo ko bind ba dañuy wax ne liberté d'action bi mu amoon ci la fas yéene delluwaat, nekk ci mbiri boppam di doxal. Moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu démissionné na ci poste ministre conseil ba mu yoroon, réeréwu ci nag ak Macky Sall benn yoon. Yéenekaay bi dellu si na it ci loyauté gi dox ci diggante Youssou Ndour ak Macky Sall ci diiru 12 at yi fi Macky Sall def. Léegi nag li mu fas yéene def yite ci wàllu politique moom Youssou Ndour, Les Échos nee nañu moo di wut lu dolli doole mouvement politique am bii di fekke ma ci boole. Ñu booloo ànd dem ci Source A seeti Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu dakkal na grève de faim bi mu doon def, mi ngi lekk waaye la muy lekk bariwul, ndax moom Ousmane Sonko doole ju mu mën a sàqamee aw ñam sax amu ko. Biteel yi ñu koy sampal moo koy dolli doole ak as néew ak di ko mottali li mu war a lekk. Góorgóorlu yi mu di borom kër yi koy taqale, Le Témoin nee nañu dee nañu wet. Li leen rey ba ñu dee, journal bi nee nañu mooy njëgu dund gi nga xam ne heure bu ñu xëyee dafay gën di seer, dépense yi di gën di yokk. Loolee tax na jamono ji ñoom ñëpp a sës ne saa yu ñu xëyee njëgu dund gi di gën di yokk, facture ndoxee yu courant yi di leen bëgg yóbbu sil xafar, lu yaas bu seer bi dëkkale na njat, école bi war a tijji ak frais yi muy laaj ñëw doggali leen, muy lu mitti lool. Ki am lu ko mitti dëgg mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Son yi bu busa la, mooy borom son yi bu télécom, mooy jaaykatu téléphone bi ñu gis ab motard doon ko escorté ci jamonoy màggal gi, motard ba jëloon sens interdit, yëf yi siiw ci réseaux sociaux yi. L'Observateur xëy na dem seeti ko, moom son yi bu busa, borom son yi bu télécom, waxtaan ak moom ngir xam li xew. Nee na histoire bi niñ koy nittali ak ni mu demee du noonu. Jógewul Pikine ak motard bi, mook motard bi ñoo nga déparé Ngaabu. Ngaabu la ñu déparé, te li ko waral mooy nit ñi dañ ko xàmmee, xàmmee otom, ñëw wër oto bi, ndax moom son yi bu busa dafa baaxoo ci jamono ji muy dimbali nit ñi. Bi ñu gisee oto bi nag, xàmmee ki nekk ci biir oto bi, ci leen nit ñi ñëwee wër otom, ku ci nekk ci ñoom di sàkku lu mu la mën a jàppale. Mu ne booba fekk na maa ngi yore woon xaalis bu bari ci oto bi, ci laa sàkkoo ñu escorté ma. Son yi bu busa ne li ma def gis naa ne métti nañu bari, ba tax na maa ngi sukk tàll leen samay loxo di sàkku ngeen baal ma àq.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant.
Touba Darou Salam Caro Design.
Ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Financement yi, maanaam koppar yi ñuy dugal ci wàllum paj mi, santé la ñuy waxtaanee. Ndéem dañ am ay jafe-jafe ci téléphone bi, par kenn la ñuy jël. Ñu njëkk a jël kii di colonel Massamba Diop. Colonel, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, yow sa xam-xam dafa màcc ci wàllum santé, nekkoon nga fi sax directeur benn hôpital. Mais colonel, seetlu gi mooy financement wàllum santé bi souvent dafay poser problème, tax ba plateau technique yi daanaka ak paj mi ci war a am yëpp nit ñi amuñu ko. Ci sa gis-gis, nees mën a def daal ba paj gi ñu delloowaat ko cëram?
Waaw, xam nga boo waxee ne financement de la santé.
Dafay poser problème parce que ça va au-delà de l'hôpital. Le financement de la santé commence d'abord avant l'hôpital, dans le cadre de la prévention. Maintenant, si on entre dans l'hôpital et qu'on pose le problème du financement de la santé, loolu mooy wax ne naka la ñuy def ba am matuwaay yi soxla yëpp pour que hôpital mën a fonctionner.
Surtout que paj mi moom wàllum chaîne la rek.
Waaw, chaîne la, waaw. Léegi pour que hôpital yi mën a fonctionner normalement, bari na ay facteurs ak ñi nga xam tamit ñoo ko war a def. Fonctionnement hôpital, il faut que nga am ay nit yu doy, des personnes de qualité qualifiées pour mën a doxal santé.
Ak matériel ba ca war.
Loolu tamit doyul, il faut nga am ay équipement yu doy yoo xam ne da ngay marcher correctement. Il faut aussi nga am ay infrastructures yoo xam ne di nga mën a recevoir le public dans de bonnes conditions. Loolu nag ñu mu war a ñeenti cër lañ ko séddale. Bu njëkk bi mooy l'État du Sénégal. Si on parle de notre pays, c'est l'État, parce que n'oublions pas que hôpital public, État moo ko moom. Il le met à la disposition de l'ensemble des populations qui sont sur notre pays, que ce soit des Sénégalais ou des étrangers.
Est-ce que loolu mooy colonel?
Ay hôpital ba pare nag.
Colonel.
Day joxe xaalis financement pour mën a subventionner hôpital ñu mën a fonctionner. Ba pare aussi certaines maladies nga xam ne c'est très cher pour ñi nga xam ne dafa néew doole, mu assurer leur politique de gratuité. Mooy par exemple le cas du sida, mooy le cas de la tuberculose, mooy le cas des femmes qu'on doit césariser, les enfants de moins de 5 ans, ñooñu ñëpp état bi leen gàddu nga xam ne moo leen di fay. Kooku tam ci financement bi la bokk. À part état bi, am na aussi les collectivités locales, les conseils départementaux, les communes, ah, ak les mairies, ñooñu tamit.
Ak ba ci sax partenaires yi, colonel.
Pareegu ma de. Dama ne la ñeent la ñu. Ma ne la état. Ne la collectivité locale. Ne la ñun ñii les usagers, ñun sénégalais. Wala toute personne ku ñëw hôpital da nga war a jënd ticket bu dee mën nga ko. Soo ko mënulee mën ba mënoo ko te nga xam ne da ngaa feebar ñu war laa faj, état bi lay gàddu sur le plan social. Et enfin les partenaires yi ñuy accompagner, ça peut être des ONG, ça peut être des organisations officielles telles que l'Organisation mondiale de la santé, mais ça peut être des partenaires privés, par exemple on peut être jumelé à une ville en Europe ou ailleurs dans le monde et avoir des partenaires ou des associations caritatives qui nous soutiennent. Ñeent ñooñu ñooy financer santé. Maintenant, le problème li ñu war a xam mooy est-ce que financement boobu doy na? La réponse mooy déedéet, parce que su lépp doyoon, hôpital bi ñu am ay jafe-jafe.
Waaw, parce que am na sax ñu bëri ñu ne hôpital bi daal coono gu nekk lañ cay daj. Yenn saa yi sax malade dafay dem fekk ci hôpital bi coono goo xamante ne moom mooy gën metti sax feebar ba ko andi.
Waaw, xam nga loolu aussi am na ñoo xam ne doo ko comprendre, parce que bu fekkee ne yow da nga ñëw hôpital, yow sa bopp rek moo la ñor wala intéressé yow tamit, yow yaa xam li ngay yëg. Waaye bul fàtte ne saa yoo ñëw hôpital, quel que soit waxtu woo ñëw, guddeeg bëccëg ci yem, saa yoo ñëwee di nga fekk ñu fa jiitu, ñu ngi toog di xaar wala ñu ngi nekk ci biir bureau médecin bi. Moo xam consultation normale la, moo xam en dehors des heures nekk consultation urgence. Donc ñooñu tamit il faut médecin bi day jël temps mu leen di toppatoo, mu leen di saytu, mu leen di xool ba xam ne dafa ñoom. Loolu nag yéen ñu tegloo tegloo ba di nga ñëw di nga def waxtu ci hôpital te kenn du la gis, parce que yegg ko ci médecin, parce que surtout des yooyu aussi bokk na ci ay jafe-jafe, parce que tout ça, offre de soins en termes de personnel qualifié ñoo doyul. Soo ñëwee benn hôpital boo xam ne y a 200 personnes qui attendent alors qu'il y a trois ou quatre médecins qui prennent en charge, il est évident que nit ñi dañ fi perdre seen temps te dinañ am ay ñaxtu, dañu am la naqari. Loolu nag lu leneen. Mais insuffisance du personnel de qualifié ci la bokk. Plateau technique bu màgget bi tamit ci la ci bokk, nga xam ne di nga ñëw war a def benn examen, ñu ne demal ba hôpital sàngam ñu defal la ko foofu parce que bii dafa panne. Yooyu tamit ci suñu quotidien la bokk, te loolu moo tax mënut a ñàkk.
D'accord.
Voilà, loolu daal laa ci mënoon dolli.
Mais la responsabilité première incombe à l'État, moom miy définir politique am.
Non, y a pas que l'État qui est responsable.
Non, mais dama ne responsabilité première bi.
Parce que l'État ne peut pas faire tout. Aujourd'hui, les hôpitaux sont en autonomie de gestion. Maanaam dañuy fonctionner comme ay entreprises, je ne dis pas privé, mais en tout cas ay entreprises yoo xam ne Defar seen budget, di ko exécuter en recette et en dépense. Mais su fekkee da ngay exécuter les dépenses, maanaam nga fay les travailleurs, ngay fay les réactifs de laboratoire, ngay fay les films rajo, di ko def yooyu yëpp, dañuy war a fay, fayuñu, dañuy indi leen de garantie, nga toog ay un an duñu la remboursé. Nga indi ay personnes yu feebar, cas social, nga jël leen, faj leen te remboursé wuñu, état bi sax du temps boobu remboursé. Loolu, l'État n'est pas responsable de ça.
Mais bokk na ci tamit, bokk na ci, colonel, bokk na ci li gën a sonal aussi hôpitaux yi, parce que tamit askan wi am nañ ci apport. Yaa ngi koy junj léegi, malade yi ñëw jënd sa ticket, fayu ba ñu faj la, nga fayaat encore. Xaalis boobu yëpp hôpitaux yi dañ koy dajale, mais li ci ëpp de mooy dafa jëm ci wàllum personnel bi, rawatina bu seen salaire yeeg ak ndàmpaay yi ñu leen di jox.
Non, c'est-à-dire loolu mooy li ngeen yaakaar, mais ñun dañu am ay normes. Normalement, en principe, l'ensemble des salaires warul dépasser 40 % des produits. Mais les salaires sont indispensables. Te salaire yi, fu ñu koy fay? Ci li ñuy recevoir ci xaalis bi gars yi fay seen ticket yi, pour ceux qui sont des agents de l'hôpital. Mais n'oublions pas que aussi l'État finance beaucoup en termes de salaire en recrutant du personnel dans la fonction publique et le mettre à la disposition des structures de santé. Kooku aussi financement la, bu ñu ko fàtte. Chaque année, l'État recrute du personnel di ko mettre dans les hôpitaux. Mais si les hôpitaux dañu obligé de recruter ñoom tamit ay personnel, c'est parce que li ñu jox doyul. La population augmente chaque année de plus en plus et les hôpitaux sont restés les mêmes. Récemment, avec le gouvernement du président Macky Sall, la ñu créé ay hôpital yu bees yu bëri au niveau périphérique dans le Sénégal de l'intérieur. Mais yooyu, y en avait pas.
Oui, créer hôpital baax na, créer, colonel, oui, d'accord, créer hôpital baax na, mais def ca foofu tamit plateau technique bi war a tax nit ñi am soins yi gën tamit, loolu moo gën a ti.
Non, c'est-à-dire plateau technique ñaari façon la. Xam nga, généralement, quand on parle de plateau technique, les gens pensent uniquement aux équipements biomédicaux. Hôpital yu bees yëpp am nañu équipement yu doy, mais dans les plateaux techniques, le premier plateau technique, c'est le personnel. Le premier plateau technique, c'est les médecins, les techniciens supérieurs, les infirmiers, les sages-femmes ak tous les personnels, même les plantons. Ñëpp, tout le monde est important. Les chauffeurs d'ambulance, tout le monde est important. Le problème, c'est qu'il y a une concentration au niveau de la capitale à Dakar et qu'il y a presque un désert au niveau périphérique. Il n'y a pas assez de personnel et il y a une surcharge de travail. À la limite, sama les personnels de santé, dama leen yërëm nekk dans les régions, dama leen yërëm. Moi, j'ai fait 5 ans dans les, j'ai fait 10 ans dans les régions.
Waaw, parce que même fii RFM.
Ça fait 13 ans que j'ai fait dans les régions en périphérie. Donc xam naa li ñuy dund.
Ndeye, merci, merci beaucoup, colonel, merci, jërëjëf colonel Massamba Diop. Dama ko bëggoon laaj parce que même fii RFM jàll nañ fi ay nit ñoo xamante ni dañuy dajaloo cotiser ba tabax seen poste de santé wala seen case de santé, mais mujjantel gi day tëj ndaxte duñ leen affecté benn médecin. Loolu tamit bokk na ci li andi problème bi. Abdou Thiam, bu ñu mënee ànd ak kii di maître Massokhna Kane, ngeen baal ñu ak Point de vue daawuñ ko defee nii. Xëy na kay jafe-jafe moo ñu dab ci téléphone bi, moo tax mënuñu def débat contradictoire ba nga xamante ni moom la ñu tàmm ci Point de vue. Maître Massokhna Kane bu yegsee, ñu jël ko moom itam ci li ñuy waxtaanee. Maître Massokhna Kane, nu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Yow yaay président SOS consommateur, bokk ci conseil d'administration hôpital Dalal Jàmm. Maître, laaj bu njëkk bi, colonel Massamba Diop mu ngi koy wax léegi ne pour financer hôpitaux yi, ci ñeenti pàcc la ko xaaj. Bokk na ci nguur gi, partenaires yeeg élus locaux yeeg yeneen yu ko demee. Mais seetlu gi mooy hôpitaux yi daanaka ñu bëri sax dem nañu ba ne muuruwaar ndax coono ga ñu fay daj. Est-ce que yaakaar nga ne li war nguur gi yëpp ngir taxawu structure sanitaire yi, hôpitaux yi rawatina, mu ngi ci?
Waaw, xam nga, bu ñuy wax hôpitaux yi rek, santé du hôpitaux yi rek. Hôpitaux yi benn pàcc la ci, parce que boo wàccee ci suuf, jóge ci dispensaire yi dem ca.
Moom kay case de santé, case de santé, waaw, case de santé ba ca fayil sa bokk na ca.
Nga dem ci milieu rural bi, li nit ñi daj foofu kenn mënu la ko nettali. Te loolu lépp li ko waral mooy état bi, xaalis bi mu waroon def ci santé defu ko ci santé. Parce que yow, bu fekkoon ni tey dañ la ni li ngay dépenser pour dem marché, bu ñu la nee 10 000 pour nga mën a togg togg bu normal, 10 000, 10 000 francs, yow boo ci defee 2 000 francs wala 3 000 francs du sotti. Te Sénégal loolu mooy problème bi. Ba pare, li ci yokk mooy état Li mu yoreel xaalis hôpitaux yi, kenn mu la wax nu mu toll. C'est le plus gros débiteur des hôpitaux. Waxuma la subvention yi ñuy joxe doyul, subvention yi ñuy jox hôpitaux yi doyul, personnel bi ñu recruter doyul, te am na recrutement politique yu bare yoo xam ne dañ jël place ñi nga xam ne ñoo war a faj. Loolu yëpp mi ngi ci. Donc état moom mooy responsable fonctionnement santé. Santé, comme ni ma la ko waxee, du rek hôpital, mais hôpital daf ci li nga xam ne moo ci gën a am, moo ci gën a mag, moo ci gën a am importance. Moo war a gën a ëpp moyen, moo war a gën a ëpp ay spécialité. Malgré njàmbaaru personnel bi yëpp, xaalis bi doyul. Feebar yi nga xam ni moo gën a garaaw, xam ne ñi ngay dal te ñu néew doole, mënuñu jël seen bopp en charge, ñooñu généralement dañ leen di bàyyi seen bopp. Bu ñu waxee ni am na programme bu bees bu ñu teg, programme ba wax ji moo ëpp jëf ji.
Waaw, parce que programme yu bëri sax daanaka OMS da ciy dugal loxoom.
Waaw, xam nga OMS li muy financé ci santé barewul. Wax nañu aussi maire yi li ñuy financé barewul. Maire yi, à la rigueur, léeg-léeg ñu jël ay quelques personnels affecté ko ci hôpitaux yi wala ñu affecté ko ci kii. Bon, am na ay poste de santé yoo xam ne aussi maire yi ñu ko yore loolu yëpp, mais xaalis bi moo doyul. Maanaam budget Sénégal santé, liñ ci def xaajul doy, xaajul doy pour santé mën a dox normal. Waaw, réew nag bu fekkee ña fa nekk dañu néew doole ba pare, te état bi xaalis ba mu ca war a def defu ko ca, mënut a dox. Wax ji day bari mais du dox. Coono yi day gën a bari aussi bien ci liggéeykat yi, gën a bari ci kii. D'ailleurs, bu joxe benn exemple, yow boo fayoon 100 francs par exemple pour ñu faj la, nga dem hôpital, déjà dañuy teq 25 francs yi, dañ koy daal di teq ci saase pour joxe ko ay prime de motivation personnelle. Or loolu jaaduwul. Xaalis bi malade bi fay pour faju, dañ ko cee war a faj.
Et d'ailleurs prime yooyu sax bokk na ci li gën a sonal structure sanitaire yi.
Waaw, parce que prime yi, état moom moo jël décision bi ni day joxe prime de motivation, te loolu ci santé rek la am. Prime de motivation bu ñuy joxe ci chiffre d'affaires bi, xam nga prime de motivation normalement ci résultat lañ ko war a joxe. Maanaam hôpital bi def na bénéfice, ñu jël ci bénéfice bi joxe ko prime de motivation. Mais prime de motivation xam ñu ngi koy teqe ci chiffre d'affaires.
Maanaam daal hôpital bi mu am bénéfice, mu ñàkk koo am yëpp, prime yi dana dem.
Voilà, maanaam malade bi li muy fay rek déjà, malade bi li mu fay rek déjà, jël nañ ci loo xam ni kenn waru ko ci jël. Même bu fekkee loolu dafa nekk léegi droit acquis pour travailleurs yi, état moom moo war a jël ci budget état fay loolu, mais defu ko. Hôpitaux yi ñoo koy supporter, malade yi ñoo koy supporter. Donc loolu day wàññi efficacité paj mi, day wàññi jumtukaay yi, day wàññi garab yi. Et ñëpp xam nañ ni garab yi dañu gën a cher. Analyse yi dafay gën a cher, rajo yi day gën a cher, donc lépp day gën a cher, te population yi seen pouvoir d'achat yokkuwul. Dégg nga, am na ci ñu bare ñoo xam ne mënuluñ seen bopp dara, dañ leen di bàyyi, ku dee rek ñu ne Yàlla la rey, te fekk prise en charge ba ca war moo ca amul. Bu fekkoon prise en charge boobu doy na, effectivement ku dee ñu ne ndogalu Yàlla la. Mais bu fekkee ni prise en charge bi liñ ci war a def doyul. Des fois sax da ngay gis état joxe ay subvention ba pare wàññi ko. Déjà la yow la ngay joxe doyul, ba pare nga wàññi.
Nga koy wàññi.
Yooyu yëpp dañ koy gis ci biir hôpitaux yi. Donc système bi doxul. La ministre Abdou Fall, ba mu nekkee ministre de la santé, la mu waxoon à l'époque nii xaalis bi ñuy def ci santé bi yëpp taxul état bi kontaan ci, population yi kontaan ci, personnel bi kontaan ci, maanaam kenn kontaanul ci santé ni muy doxee. Loolu nag dafa yàgg, te ba léegi wax ji moo ëpp jëf ji.
Jëf ji, d'accord.
Donc dafa jot vraiment ñu def ci alal ji war pour santé mën a dox. Ñu mën a faj nit ñi, mën a def prévention comme ni ko colonel Massamba Diop waxee léegi. Parce que prévention bi daf ci am importance.
Absolument.
Mais loolu aussi xaalis la.
D'accord, merci beaucoup maître Massokhna Kane. Massokhna Kane, ñu ngi lay gërëm. Malheureusement waxtu bi dab nañu. Njiital SOS consommateur, bokk ci conseil d'administration bu hôpital Dalal Jàmm. Gërëm it colonel Massamba Diop, di expert en santé, nekkoon na it, jiite woon na fi sax benn hôpital. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Buy digital, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.